Mbokk internet yu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag yéen a ngi sama rubrique Tout dire. Chaque jour rek nee naa leen sama xol day sedd ma jàkkaarloog yéen nii, fas yéene nag di seesi naan naan yi. Tey nag maa ngi fii si studio Bleu, seesi Cheikh Anta Ndiaye. Nee naa kenn dootu ko présenté ci àdduna, waxuma sax ci Sénégal. Tey nag moom laa seesi, mu nekk si waar bi di liggéey, ma ñëw sonal ko nii. Cheikh, ziar naa la.
Mais maa ngi lay fay, di am kontaan ak mbégte ci ñëw gi nga ñëw fekk ma sama bërëbu liggéeyukaay, di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu àdduna, di nuyu soppe, xarit, doom, rakk, jarbaat, mag, lépp di leen bëggee.
Cheikh, mun nga ñu jox waxtu ci rek briefing rek si ñi nga xamante ni nee naa ne yow àdduna sax ñëpp xam nañ la, mais Cheikh tëboo rek def musique, am na si yu bëri yoo jaar rek pour ñu ñuy seetaan.
Waaw, Cheikh Anta nag moom dafa judd ci këru ngéwal gu mag, juddu fekk baay di tëgg, mag di tëgg, nijaay di tëgg. Donc fekk man nag maa mujjee tëgg ci famille bi, parce que donc ndongo daara laa. Bi ma jógee daara ji ñëw, bon, benn jour xëy naa rek yëfi dugg ma, may mbalax di tëgg ni ñëpp, xam nga. Mais suma benn mag bu ñuy wax ma Cheikh moo tax ma musique, ndax moo ma yóbbu ci Dour Sow. Ah, salsa laa njëkk a def ko musique.
Kon salsa nga commencé.
Waaw, laa njëkk a def ko musique.
Mais à part salsa bi, doon nga tëggantu si xew yi comme yëfu doomu géwël, di laal ay bongo wala yooyu yëpp, yow defoo ko?
Non, bongo moom non, parce que Papa Ndiaye géwël suma mag dafa toj Sénégal, daan tëgg ay soirée sénégalaise, di tëgg ay nangam, ma nekk ci ginnaawam, muy suma mag, di ko accompagner, di ko accompagner. Xam nga, jaar sax xaar yàlla ci Maas Mbay sama nijaay, pareil, defaat fa parcours bi ni mel. Mais ba tey man sama vision dafa nekkoon musique laa bëggoon def. Waaw, sabaru mbedd yi neex na, dama ci juddu màgg ci, mais li ma gënoon a def ci suma bopp mooy Cheikh Anta dafa war a nekk percussionniste boo xamante ni dafa war a yóbbu sabar fu ne ci àdduna. Waaw, loolu moo nekkoon sama bopp, te ba tey it maa ngi ci.
Cheikh, da nga tëgg rek dem Europe wala am na si ay orchestre yoo jaar fii? Am na à part salsa bi, ban orchestre mbalax nga njëkk jaar?
Waaw, mais bi ma defee salsa, ma nekkee si Dour Sow, après jaar naa ci Mapenda Seck, jaar naa ci, joué naa sax ak Ami Meng, joué naa ak Jololi It Band. Bon, mais li ma njëkk a yóbbu Europe moom bale la, benn groupe folklore. Bon, ànd naa ak ñoom it wër àdduna, macha Allah, def ak ñoom ay affaires yu bëri. Xam nga, bi ma ñibbisee, ànd ak Mapenda Seck, pareil, def ay tournée, mais ak DJ noonu laa fa jógee ba ñëw si DJ Awadi PBS, waaw.
Mais Cheikh tëgg rek lay def, amul leneen loo ci rax, taasu wala dara?
Non, Cheikh li nelaw ci moom dafa romb tëgg.
Xam nga dañ ma ko soufflé si suuf ba may ñëw, moo tax. Cheikh, foog nga wax de, dama lay wax loo tey.
Non, man foo xupp ma baat rek. Xam nga Cheikh romb na tëgg quoi. Cheikh day tëgg sabar, day taasu, ndax doomi géwël la.
Mais Cheikh, boobu léegi dégguñu la nga taasu de.
Non, am na morceau bu ma def génn nii, mi ngi ci télé bi sax di daw, muy doxinu naat ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni incha Allahu rabbi après màggal gi du yàgg dara dina dikk de.
Cheikh da doxinu naat, loolu mooy lan? Naat de nank lay def, day temp moom.
Waaw, moom la ñuy wax, parce que xam nga jigéen suñu borom dafa dëxëñ ci moom lu ne, dëxëñ ci moom lu baree bari. Donc morceau bi day wax ni xale bi day dox doxinu naat te du waaxu benn yoon. Soo koy xool muy lamsal, dafa bari feeling, ndax jigéen war na xujj, warta ñàkk kersa, daa war a neexi ree, mën a accueillir doomu aadama. Looloo nu am, looloo tax ñu def morceau boobu tuddee ko doxinu naat.
Cheikh, ñaata single la génne? Album bi tam bu fekkee ndax génn na.
Cheikh benn single la def.
Cheikh, ni nga amee maa doole yëpp si dëkk bi, benn single.
Boo ma dégloo rek mu neex. Cheikh benn single la def, mais single bi mu def, defu ko parce que dafa bokk ci albumam, mais def ko def saloo ka ay fansam xam ne mi ngi ci dara, mu sànni leen ko. Mais fi ma nekk, sama album li ci nekk romb na 13 morceaux.
Kon def nga album.
Léegi incha Allahu rabbi dafa waroon génn sax, Covid bi moo ko téye.
Kon def nga 13 titres.
13 titres laa def, te world music la, leneen la. Moom wax naa la ci biir, wax na la Cheikh Anta dafa nekk percussionniste.
Dama bëgg a yóbbu sabar fi ko sama papa du Ndiaye Rose yóbbu, man dama ko bëgg a romb.
Mais 13 morceaux yi mun nga ñu décortiquer, du yëpp nga def mbalax, parce que nee nga yow woon musique ngay def. Waaw, lan nga ci def pour ñi ñuy seetaan?
Amul mbalax te lépp sabar yee ko composé. Lu génnagul doo ci wax lu bari, mais en tout cas am na melokaan, am na morceau bu ñuy wax xale yi ñuy rey ci mbedd mi, leen def ay yëf. Am na morceau boo xamante ne ñu ngi ci ànd ak DJ Awadi, am na bu ñu ànd ak El Hadj Diouf bu Canada, patch la yu ne ngi ci ak Wally Seck ak whatever whatever extra leneen la.
Ma ñëw nag si Wally bi nga xamante ne macha Allah, fu ñu taxaw fu ñu gis Wally nag dinañ gis Cheikh Anta Ndiaye si wetam. Seen relation ak ñaar yéen ñaar ak lan moo leen gisale ba ngeen di liggéey, kañ ngeen gisante bu commencé di liggéey?
Waaw, Wally day maa ngi ko xam juste bi muy jógee Angleterre ñëw Sénégal di wayantu. Moom mu njëkk indi fii si Papis Ndiaye, ndax boobu da doon nëbb papaam sax li muy def. Mu ñëw doon ko ñu doon def benn single fële jàmmalaay, mu ñëw ñu joué affaire bi ba pare ñu xamante, ma koy invité soirée sénégalaise Papa Ndiaye Géewal Ravin, mu ñëwoon di fa jaar et tout. Ba benn moment man ma disparaître tuuti nekk ci yeneen i affaire. Donc bi ma ñibbisee ñëw fekk mu def single ngéwal, mu toj Sénégal, gisante wuñ. Ba ma nekkaat ak Awadi nekk ci yeneen i affaire ba ñibbisiwaat muy def album Folio, ci la ma Baba Amdi woo: "Allo Cheikh, damay defaral doomu Thione Seck bi benn morceau, ma bëggoon nga jaar ñëw def ko." Ma ne doomu Thione Seck Wally lay wax kon ok, ma ñëw def morceau boobu muy cëgin, mu neex nag, mu rappelé nu xam nga wax.
Kon Cëgin mooy premier morceau bi nga ko defal?
Non, nee naa la dañ daan def ay maquette bien avant boo juddoo.
Mais pour
Album boobu voilà, ci album boobu benn morceau laa ci joué muy cëgin. Donc bi ma ko joué mu nice, Yàlla dogal ndeysaan moom mi dara tëwul ñu taxaw ci buntu studio bi, mu ne ma: "Yow da ngay ñëw Raam Daan, sama ginnaaw ngay nekk te maa lay maag yow dañuy ànd ba Angleterre dem joué ji et tout." Histoire la nag loolu. Donc bi ñu defee
Mais histoire bi Cheikh mënoo ci wax tuuti?
Non, naa ci xuus tuuti rek, parce que bi ñu joxee loolu après benn moment album bi génn, man it ma nekkaat ci yeneen vibes, xam nga, fàtte naa ay 2 ans je pense sax, xam nga, parce que man toogoon naa Allemagne tuuti, defoon naa sax fa lay continuer ne comprendre nga. Bi ma ñëwee Yàlla dogal moom mu woo ma téléphone di ànd ak Mbaye si Ndiaye di ma wër ak rakkam bi Lil Pro, parce que xamuñu fu ma ne. Ba Yàlla dogal ñu ñëw, mu woo ma téléphone, ñu lijjanti sama numéro, woo ma foo ne, maa ngi leen maa ngi suma kër, xam nga. Mu ne ma sama papa dafa soxla percussionniste, yow yaa war a ñëw jouer ci nana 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 nana. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Dafa tombante woon ak anniversaire wu yaay jaaga penc mi. Noonu laa dikkee Raam Daan boobu. Bi ñu defee affaire bi mu nekkoon soirée bu neex, doy waar, toj neex, xam nga, like sama xamanteeg moom nag yëfi dem. Première tournée bi ma njëkk a am ak waa Raam Daan Angleterre la, muy li ñu doon waxtaane ma ak moom. Moo tax Yàlla amul hasard, ñu ngi noonu.
Wally Seck bu tourné di Cheikh Anta Ndiaye ci wetam, gis ñeneen ñi ñoom mbéy si day moom da nga koy gis, da ngay am lu muy yëg, day yëg yëg, day am yëg-yëg, day gën a mën a am doole. Noonu laa ko mën a waxee, day dina sawar ci lu muy def. Loolu lan mooy secret bi?
Waaw, xam nga Raam Daan moom famille la. Famille la nu te chacun bu nekk ak rôle am. Ñoom ñi fa ne ñëpp ay ndaanaan lañu. Kenn ku ci nekk rek mat nga li nga doon.
Ba léeg-léeg sax day yuuxu Cheikh Anta Ndiaye bi.
Waaw, man dama bari feeling, dama am cas.
Parce que xam nga maa lay suivre. Day sant Cheikh Anta Ndiaye.
Waaw, man dama bari feeling, dama am cas ci kaw seen. Quand je joue rek je joue.
Doomu géwél nga.
Daa damay def ay yëf de, doo bàyyi dara. Waaw, c'est ba pare xam nga, c'est-à-dire nekk ak leader boo xam ne dafa am fit, ñime, mën li muy def. Yow boo koy gunge, boo manqué tuuti rek du dox, faw nga mat ni moom. Waaw, mu nekk 500.
Mais Cheikh, liggéeyal Wally metti na de.
Waaw, metti na, metti na, neex na. Metti na, neex na. Ndax li ci metti mooy doy na waar.
Cheikh amul loolu. Cheikh, fii sama rubrique tout dire, dama lay laaj da ngay wax. Ndax yéen macha Allah ni ngeen boolewoo nii tey jii, Wally bu woyagul sax yéen di ngeen xam morceau boo leen war a tëgg.
Yéen da ngeen di liggéey, da ngeen di def musique Raam Daan ko wax mu ne la macha Allah, mais liggéey boobu yomb, Cheikh?
Waaw, yombul. Déggoo, nee naa la ci biir famille bi loolu kii la, famille la, te chacun ak rôle am.
Yow Cheikh, yow lu tax bëggoo wax yow?
Non, mais lan nga bëgg ma wax? Nee Non, da nga ne ma Raam Daan neex na.
Man la posé sama question. Waaw, man la, mais liggéey ak Wally mais neexul, métti na, parce que ak musique bi yéen, modèle musique bi ngeen indi, déggoo bi ngeen déggoo, macha Allah ah.
Benn côté, c'est-à-dire boo déggee naqari na mooy y a des gens yoo xamante ni parfois ñu toog xalaatal xalaat lu leen neex wax ko. Yow muy sës ci rëkk ci ki nga xam ne mooy sa leader, du la neex au fond de toi, parce que xam nga ni lii amul. Tu vois, métit bi foofu lay nekk. Neex-neex bi mi ngi nekk ci t'en fous. Soo waree def rek da ngay def. Lii la rek, loolu laa ree.
Mais yi secret am na seen biir orchestre Raam Daan, nee nañu ñëpp a déggoo, ñëpp a booloo, macha Allah.
Non, ñëpp a bokk ndey ak baay, wax dëgg Yàlla, ñëpp a bokk ndey ak baay. Souvent sax boo xoolee man fi nga ma fekk ni, kër gi ma toog ni, bërëb bi ma nekk ni, ki ko moom muy studio bu la Papis Ndiaye la, mooy chef d'orchestre Wally.
Ñu ngi koy nuyu de passage, mu accueillir ñu.
Moom moo defar Wally. Kon donc na lan te maa ngi fi nii toog. Kon donc ñëpp a bokk ndey ak baay. Noonu la demee. Moom nag si labelam laa nekk en même temps.
Kon am nga si label boo nekk.
Studio bu la. Waaw, fii laa nekk. Souvent sax ñi may interview yu may mun di def it fii laa koy defee. Parce que ragal féete day xañ a wërsëg. Suma mag la, suma xarit la, ba pare xëcc ma taf ma ci boppam. Xam ni am na luy nelaw ci moom, man mu ne moom da koy def kok kok mu jug.
Loolu laa lay wax, complicité bu am ci yéen.
Doy na waar.
Daal yéen daal doy na waar.
Yàlla Yàlla day def yëpp.
Gis nga équipe bu Raam Daan bi ñëpp laa fekk presque.
Waaw, ñëpp a ngi fi, ñoom tonton Abou Dieng, xam nga, you know, Dungus technicien Seydou, gars yi, waaw, mooy loolu, ndax dañuy daje souvent sax, jekki-jekki xalaat dara defar ko teg xaar Wally ñëw way. Loolu moom yombul gaa.
Léeg-léeg kon yéen di ngeen composé ba pare na ko lii la ñuy woy wala?
Non, mun nañ ñëw defar musique bi comme moom daa dégg bari affaire, loo defar moom bu ñëwee déglu rek da ciy way dem.
Cheikh, ñu ñëw si yëfu géwal. Cheikh, tey jii suñ ko doon woo si traditionnel, Cheikh dina ñëw. Cheikh ak taasu beeg yooyu ba léegi mun nga ko boole daal ak traditionnel beeg taasu bi?
Waaw, mais man géwal la. Mama Ndiaye Penda joojoy sama maam. Te moo daan bàkk Mama Matar si la xarit Jóob ngoone meng yaay jal. May capital Dakar, géwal ba géwal ban. Waaw, géwal koy jeexal day wax.
Kon parce que Cheikh dafa nduru ko basé wu ci benn côté rek.
Yaa ngi gis Babulaay si soxo léegi mu romb la Kora.
Maa ngi koy nuyu de passage.
Waaw, pourtant damay dem tëgg ji loolu de.
Kon daal Cheikh, yow yaa ngi fépp.
Mais loolu laay def. Mooy suma métier, parce que man sabar moo tax ma defuma mécanicien, defuma menuisier, du ma tailleur. Sabar rek laa am, dama ci takk de lépp.
Takk nga ci de.
Lépp sax, lépp laay def.
Waaye Cheikh, ñun jëm si mbas mi sonal na leen léegi nii rek, yaa ngi naan lii baa jàmm la. Xam nga ni Cheikh, ñun géwél yi xamuñu lii. Géwél dafa xam ay xew, xam ay sàjj dem, ñun yooyu la ñu xam, waaye géwél neexu de, Cheikh.
Nga feebar bi dafa ñàkk sax, amul ngor, te ñun ñoo ko tax a jóg.
Loolu nu mu demee noonu?
Daluñu de, feebaruñu, waaye ñàkk kersa na, ndax moom ba na ñëpp ñu liggéey, mais nee na ñun liggéeyuñu.
Mais seen ministère bu nga xamante ni moo nekk moo leen uuf daal, bi nga xamante ni moo dirigé ministre de la culture la, je pense bien que moom lan la wax?
Ah, lu mu wax? Ah, li ci xewoon gis nga ko. Président Macky Sall dañ koy gërëm, ñun musiciens yi dañ koy sant, ndax gëstu na, def na wareefam, yëkkati na som teg ci taabal ji na kon daanaa ni séddoo.
Yow ba sa bos ñëw na.
Loolu
am na ñu doon kaas ne ñëwul.
Loolu sant Yàlla la, mais doy na waar, ndax man li ma jaaxal mooy yëfi jàmbur boo ko bëggee lekk fot.
Yow jotoo?
Jot naa, Waaye la 127 000 la, exemple 127 400, xaw ma 127 600, whatever. Man balaa may ma état bi ci dara ci côté boobu, parce que bu la neexoon duñ ko def, mais ñamu jaar ci seeni loxo munoon nan koo rafetal. Waaw, ndax Sénégal, ndax Sénégal musiciens yi fi nekk nekk en action tout le temps, bu leen li mbas mi arrêté ci ñoom, ñoom xam na ni musiciens yi ñu lim toll wu ni, comprendre nga. Mais nag xëy na nit matul, waaye bu beneen yoonatee nañuy seet li ñuy def, am na solo trop. Ndax nit du lekk wërsëgu jàmbur, même bu dee dërëm. Yal nañu ci Yàlla musal nag.
Mais yaa ngi tëgg en tant que porte de voix, ban message ngay lancé pour ñi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan, pour ñu dana utiliser masque yi, def gel yeeg yooyu?
Waaw, feebar bi dafa ñàkkar sa moom, nee nañu gel ci mën dara ak masque na ko ñëpp di takk rek ndax mu gaaw dem yoonam. Waaye du affaire gel ak masque de, ñun sonal nañu trop. Ah, baax na.
Ah, mbokk internet, sama émission bi neex na tey ndax tey dama seet si naan.
Dañu bëgg a teggi, c'est ça le problème.
La ñun géwél xamuñu lii.
Dañu man damaa namm, man Cheikh Anta, oh, man dama namm taxaw ci kaw seen.
Waali di waay.
Waaye la ci door déggeen mbaay cim doo ma laaj ban morceau laa namm.
Ban si?
Symphonie. Barki borom Tuubaa. Ndax bu Ousmane Camara Konté ba ma ne rak ki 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 gaet gaet loolu mbas demal.
Ah, kon mbas dégg nga, Cheikh Anta Ndiaye nee na nga dem.
Ba pare nañu bëgg liggéey ngir yaaxi war a suuli, ñëpp a ngi ci seeni activité.
Parce que metti na depuis six mois et plus.
Non, man li moom Li Macky Sall rek laa koy wax, li may wax ni barke Seexul Xadim, dañ lay ñaan wutal leen solution ñu dem liggéey. Mënunoo sàcc, mënunoo fen, mënunoo jël lu nu moomul. Culture la ñu am, moom la ñuy dund. Netal leen ñu façon bu nu ko defee, ndax lii su continuer, ah, du baax de. Du ñëpp dëkk ci seeni kër. Am na ñoo xamante ni musique la ñu yaakaar, ci la ñuy dund. Weer ñii ñi ngi ci ay 3 mois fayuñu loyer, ñii ñi ngi ci 4 te xaw ma fu ñu koy jëlee, liggéeyuñ ko. Te am na ci ñoo xam ne mënuñu tàllal loxo. Li laay war a suuli seen pataas la ñu am wala seen teet wala leneen. Wutal leen ñu solution lillaahi wa rasuuli, ndax bëgguñoo def lu ñu warut a def.
Cheikh, les projets de Cheikh.
Incha Allah daal, projet yi daal mooy bu mbas mi jàllee daal, xam naa ne fii ak janvier wala février album bi dina génn ci kàttanu Yàlla.
Kon mbas bi daal moo téye album bi.
Ah, foo koy génne? Xanaa yow boo yoroon 50 000 nii, ñu waxtaan rek, chaque jour 5000, bu yàggee dootoo fa fekk 50 de.
Déedéet.
Ah, luy génn te duggut dafa métti. Dafa métti.
Mais ñoo ngi lay fekk studio, yow chaque jour rek yaa ngi fi di liggéey.
Waaw, maa ngi fi di liggéey parce que man sama passion musique la, musique laay def. Donc man fii laa làqatu di xool nan laa mën a def ba génn ci. Mais am na ñoo xamante ni tëgguñu cassette, tëgguñu single, sabaru mbedd la ñu yaakaar. Ci loolu ñu yaakaar, ci la seeni yaay yaakaar, ci la seeni papa yaakaar. Yenn saa yi nga gis ay xale yoo xamante ni dañ daan tëggi mariage, am ci kenn ku ne 5000 wala 10 000, bu leen ko xeebal, ndax daan na faj seeni turu. Mais 6 mois xale yi amuñu sax 2000 francs. Mais yow loolu mën naa jur jàmm. Bu yàggee dina métti de. Man damay wax sama diggante ak sunu borom rek, ndax maa ngi sant sunu borom, ndax du ma toog 2 jours yu ma deful studio wala nangam wala nangam. Loolu sant Yàlla la. Mais sant ba loolu warut a tax ñu fàtte ñi ci ginnaaw. Xale yi dañoo Non, xale yi dañu war a dem, dañu war a am lu ñuy defe ji, parce que culture dafa yaatu.
Talent yi xale yi.
Tey mënoo ne ñi ci kanam rek ñoo ne ci kanam, mais ñi ci ginnaaw te ñooñu mënuñu sàcc, mënuñu fen te ñoom. Mais yow, est-ce que xam nga ni am na xale yoo xamante ni man barki Cheikhul Khadim dañ naan ma: "Cheikh, mais grand, man damaa gëj a gis 2000." Non, si am na, parce que tëggi wunu tànni béer, buñ ko defee doot nu ko defati. Demuñu mariage, buñ ko defee doot nu ko defati. Tëggi wunu benn affaire, ci loolu moo nekkoon seen, ci loolu lañ doon amee. Malgré mbas mee leen ko yóbbee, dëgg la, d'accord, waaye nañ leen gëstu tuuti nag. Ah, Dimbali leen nu, sonn naa.
Sa mot de la fin.
Mooy ñu soppante, bëggante, bàyyi yàqante. Àdduna jeex na. Ku xamal sa moroom lu ñaaw, nëbbal ko ko ngir subaa bu la xamalee lu ñaaw, nëbbal la ko. Weerante bi la ñuy war a.
Waaye équipe BG TV la c'est xanaa di leen doon ak man mi sa sœur Amina, ah man mi pelloog yow nga yamale ma su ma la laajee sama question yi doo tontu.
Ah waaw, mais nag yéen ñi may seetaan nag, kii laaj na ma lu ma ko tontuwul nag.
Ah, di dagg question yi.
Non, am Amina, yow ñëw bi nga ñëw fii daf maa neex parce que dama ko sàkku. Parce que Bour Gueweul TV, man dama bëgg suñu borom yëkkati ko ba mu nekk, ah xaw ma nu ma ko mën a waxee sax.
Télé yi nga mag a mag.
Non, waxuma sax télé yi gën a mag, mais àdduna di ko bàyyi xel ci kattanu Yàlla, ndax Yàlla mën na ko. Mën na lu ko raw. Te nag ak lu mën a xew cin bokkul safin de. Seen këf kii nii ca kaw ca kanam.
Mbokk internet yi, dégg ngeen, nee na ci kaw ci kanam moom laa seesi woon mi ndaanaan mi Cheikh Anta Ndiaye. Ah, ñu ma koy remercier si disponibilité bi ak accueillir bu ñu accueillir, parce que yombul. Ah, mënoon nañ la soxla tam du yomb ndax da nga nekk ci liggéey. May remercier tam équipe bi ma fi fekk yëpp, muy waa Studio Bleu. Maa ngi remercier yëpp, ñoom ñëpp, parce que tam vraiment recevoir nañ ma, kaf ak man, tooñante ak man. Ay nit ñu baax daal laa fi fekk, ay nit ñu oyof. Mënuma tëj tam te du ma jaale sama benn frère bi nga xamante ni dafa laa ko barki démb, muy Mbaye Guèye Mbaye bu seng-seng. Maa ngi jaale ñoom Alaaji Fay, ñoom Zapata, ndax mënuma tëj rek ah te du ma remercier loolu, ndax sama mbokk géwël la. Mu nekkoon nag sama frère bu baax. Ah, ñu am métit dégg la nag, dañu nekk si waar, waaye sunu xol yi neexul. Di la wax nag Mbaye Guèye, yal na la Yàlla xare àjjana, yal na suufu su Tuubaa sedd sa kaw. Borom baax nga, Baay Faal dëgg nga. Sama rubrique la woon ak Tout Dire. Xaar leen ma ak beneen émission ak beneen naanaan. One love.